Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Tey nag kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan lañ seet si, muy Sëriñ Mouhamadul Mokhtar, di jàmbaar nag waaye di ndaanaan. Yàlla dogal jamono ji jëpp génnoon na dem ci dëkk àll yi, waaye génnoon na dem ci dëkk yi nga xamante ni mooy hors Sénégal, ngir lan? Dem faj fa aajooy jaam ñi. Ñu namoon ko nag, tey ñu jaayante ba Yàlla andil ñu ko fii, ñu war a jàkkaarloog moom, war a waxtaan ci lu bëree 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 bëri. Waaye laata loolu, sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi lay seetaan ci MPROD.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari azim. Yaa himata cheikhi uxduri lana bi haadi lmaadari wal taatifi bi nazaratin tatina bi zafar. Ñu ngi leen di fay nuyoo te di leen nuyu, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di rafetlu yéen waa MPROD seen ñëw fii ci suñ kër, di leen gërëm bu baax te di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na nekk lu neex Yàlla, Yàlla mosul ñu ci catal wax ci barke Alquran. Bismillah.
Mbokk yi, dégg ngeen ni sëriñ bi nuyoo, waaye sëriñ bi dafa am lu doy waar loo xamante ni defoon na ko, te loolu def na un an, def na at ci bis bii ñuy waxee ak yéen. Mu waxoon fi loo xamante ni daan ne Ousmane Sonko bu deful attention danañ ko tëj ci kaso bi, te li dal Khalifa Sall lu ko raw dana dal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Bi mu ko waxee nag, fit yëpp rëccoon na, ndax vidéo bi may wax ak yéen nii def na at. Bu ngeen fàttalikoo archive yi, bu ngeen demee ci YouTube MPROD nga xool, def na at vidéo bi mi ngi daw foofu. Waaye yéen a gis wax ji bi ko sëriñ bi wax, def na at. Sëriñ bi, ana lan nga gisoon ba wax ji ak tey situation bi nga xamante ni kii di président Ousmane Sonko toll na ci? Waaye sëñ bi, ci biddiw laa bëgg ñu waxtaan ci biddiw. Doomu aadama biddiwam léeg-léeg day toll foo xamante ni day leer wala day lëndëm. Biddiw nit ci laa bëgg nga wax ci, parce que nitu nguur ñi tamit dégg naa ne ay nitu biddiw lañ.
Alhamdulilah, sëñ bi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen wax ne loolu ñun sant Yàlla rek lañ ko def. Wax dara mu am, loolu dafay fekk Yàlla méngoo la rek, ku Yàlla méngoowut mënoo def dara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Nitu nguur dafa niroo ak nitu diina, maanaam kilifa diina dafa niroo kilifa aada ci biddu. Te dafa am loo xam ne nii soo ko defee seetlu rek ci wàllu zaaxir rek ci nit, nga xam ne kooku biddiwam kawe na lool. Maanaam nit su fekkee ne tey yëngatoom tey ci wàlli àddina, comme politiciens yi tey, koo xam ne ñëw na tey ji at 2 at turam àgg foo xamante ne tey nit def na politique 10 at wala lu ko ëpp àggut fa, nga xam ne kooku biddiwam dafa bokk ci biddiw yu mag yi. Te damay wax ne tamit il faut que ñu xam ne biddiw duy fay. Biddiw boo dégg mu am coow rek, xamal ne biddiw bi dafa daanu wala mu weng, waaye biddiw du fay. Da ngay dégg ku ñu naan biddiwam dafa fay. Loolu ñu koy wax dañoo xóotut ci xam-xamu biddiw. Biddiw du fay, ndax jant bi, yow boo seetloo jant bi, mosoo dégg ne jant bi dafa fay. Li am moom mooy jant bi dafay suux wala mu tàng rek, loolu rek mooy am, mu niis wala mu tàng rek mooy am. Waaye mosoo dégg ñu ne la jant bi dafa fay. Day xëy génn dox ba ngoon jot mu dugg, bu xëyaatee génnaat. Mook biddiw ñooy am. Li am nag mooy tey soo déggee ñu ne la tey, exemple tey benn tur bu mag, kilifa ci wàllu aada wala diina, lii dal na ko wala lii def nañ ko ko wala lii tuumal nañ ko ko rek, ci wàllu xam-xamu baatin du nekk ne dafa sangoo saafara soo xam ne nii dafa am laaya ju damm wala xaatim bu damm wala bayre bañ ko jox moo ëpp doole wala bayre bañ ko jox dafa am lu manqué wala dafa am lu ëpp. Déedéet, loolu su amee rek da ngay dem seeti ci wàllu baatin biddiwam. Biddiw bi moo bëgg a fànq, maanaam biddiw bi moo bëgg a fenq. Kon laa bëgg a wax, su biddiw bi bëggee taxaw faaw dafay ànd ak coow. Ndax suñ demee ci histoire Yusufa, Yusufa, suñ demee ci histoire am, buñ fa xóotee rek da nga gis li ma lay wax. Moom mooy tey nit tegtalam ci wàllu baatin ci biddiw rek nga mën a jaaree xam ndax nit kii dafa war a nekk président de la république war waru ko nekk. Te dafa taxaw nag jamono ji nag ci koo xamante ne nii su defaroo laa wax de, comme dama ko waxee woon bu njëkk, su defaroo gisu ma ci àddina lu koy teree nekk président de la république. Su defaroo nag laa wax.
Mais jàpp nga ne defaru weesoogul instant?
Déedéet, defaru weesoogut, ndax moom mu ngi toll ci foo xamante ne ni ci wàllu baatin ci biddiwam bokk na ci ñeenti biddiw yi, biddiw yi juróom-ñaar lañ, mais biddiwam bokk na ci ñeenti biddiw yi gën a mag, ndax ñeenti biddiw yi gën a mag ñoo lonk wërsëg yi. Képp ko ànd ak ñoom sax da ngay am wërsëg. Am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi ci réew mi tey di nekk ci wàllu musique.
Du ma su ma cité tur, waaye tey seen biddiw toll na foo xamante ne nii nit ànd ak ñoom moo gën nit di leen dingat, ndax seen biddiw dafa fenq. Te biddiw yi bu fenqee, ñeent yi mag yi dafay ànd ak ñeenti tabian yi wërsëg yi ma lay wax, muy wërsëg bi nga xam ne dafa nekk ci ndox, wërsëg bi nekk ci safara, ak wërsëg bi nga xamante ni dafa nekk ci ngelaw, ak wërsëg bi nga xam ne dafa nekk ci suuf. Bu ñeenti biddiw yu mag yooyu taxawee nag ci kenn ci nit koo xam ne da nga ko xam, bul ko xeex, bul fekkee sax buñ koy xeexee, yow yaa cee jëlee toroxtande ak yàqu-yàqu rek, waaye moom du ko ci jëlee, ndax fekk na biddiw bi dafa taxaw foo xamante ne ni lu maanaam lu ca laal rek, lu ca taq rek, da ngay ànd ak biddiw boobu ci jamono boobu ma nga xamante ne ni moom lay fenq. Te jamono jii may wax ak yow, am na tey ci réew mi koo xam ne biddiwam taxaw na taxawaay boo xam ne su ko Yàlla dimbalee laa wax, mu defaru ci wàllu baatin, gisuma ci àddina lu koy teree nekk président de la République.
Mais sëñ bi, kooku noonu dañu bëgg nga tudd tur, parce que li tax mooy dañu bëgg toujours ngay leeral askan wi, ñuy xam bu baax a baax a baax a baax kan moo waral wax ji. Kooku noonu kan la?
Waaw, xam nga wàllu baatin la. Wàllu baatin la. Tey bëri na tey ñoo xam ne ni tey ñu ngi leen di yaakaar ci réew mi, bëri nañ, mais ki nga xam ne ni tey moo ci gën a fës, te nga wax ne waxoon naa ko fi, mu ngi mat na at ren. Muy Ousmane Sonko. Biddiw bi laa wax de. Biddiw bi taxaw na foo xam ne su defaroo ci wàllu baatin, gisuma lu koy teree nekk njiitum réew mi, gisuma ko man laa wax.
Mais sëñ bi, ci wàllum baatin boobu nga wax, parce que léeg-léeg tamit dañuy dégg ne bayre yi dafa wuute. Ñu gis ne Sonko ku am bayre la, mais ban façon bayre la am tamit? Bëgg nañ tamit nga ñëwal ñu ci bayre yi, parce que bayre bi dafa mel ne àndut ak jàmm, ndax ñu ngi ciy dégg waxi police, ñu ngi ciy dégg ay coow. Ban façon bayre la Sonko yor?
Waaw, xam nga bayre yi du melokaan ba ngay mën a tegtale. Bayre yi ay jëfandikukaay la, comme ay càngat lay ne. Bayre nag dafa am waxtu buñ koy sangoo. Su fekkee ne da nga ko sangoo ci waxtu boo xam ne waxtu bi dafa tàng, sa mbir noonu lay demee, coow rek. Su fekkee ne da nga ko sangoo ci waxtu boo xam ne dafa sedd, sa mbir mën naa dem waaye du am coow. Te nag bayre bi ci gën mooy nga sangoo ko ci tàngaay, ndax nit moom dama lay xamal benn affaire ci histoire yi yonent yeeg wali Yàlla yëpp, nit koo xam ne ni duñ la tudd coow ci yow, yow tekki woo dara. Ku tekki dara wala ku fas yéene tekki dara rek la ñuy wax ci moom dara. Te jamono jii nag maa ngi lay waxaat benn mbir: biddiw yi ma gis ñu taxaw jamono jii, biddiw yi ma gis ñu taxaw, mën naa la see sital ay ñeenti biddiw yoo xam ne gis naa ne ñu taxaw ci biddiw yu mag lañ bokk. Gis naa ci ay personnalités yoo xam ne ci wàllu kilifay diine ak aada yëpp, jamono jii ñoom kenn mënu leen a tere bokk ci ñuy tudd ci réew mi, kenn mënu ko, ndax seen biddiw moom moo fenq.
Mbokk mi, dégg nga li sëñ Mouhamadul Makhtar wax. Moom nag nee naa la du waxantu, ndax lii nga xamante ni mooy seet, ñu bëri jàpp nañ ne ay jinne la yor, ndax lim lay wax bu la ko waxee da nga ciy teg sa tànk, donte ay bis la, donte at la, waaye bu la ko waxee da nga ciy teg sa tànk, gisal ko sa bopp. Numéro mooy 77 662 40 76. Numéro sëriñ bi 77 662 40 76. Numéro bi mooy daw noonu ci suufu écran bi. Waaye sëriñ bi, duñu wax bayre te tudduñ li nga xamante ni mooy kaaraange, ndax bayre ak kaaraange benn bu nekk mën naa dem bàyyi moromam?
Déedéet, ndax nit ku nekk war ngaa xam ne tey li ñuy wax kaaraange mënta ñàkk ci jamono ji nekk, ndax jamono ji yàqu-yàqu yi bari nañ, te lépp dafay tukkee ci ñaar yi rek: nit ku nekk sa noon ak ku la bañ. Kon musluwaay mënta ñàkk. Te képp koo xam ne jamono ji da nga bëgg a nekk ci réew mi, nekk ki ñuy tudd, nekk ku ñuy tudd laa wax, ndax ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg ci àdduna. Ñun ñëpp kenn ku si nekk bëgg nga am loo defee teraanga. Képp koo xam ne ni bëgg nga taxaw teg sa tànk fu wóor, fu dëgër, sëñ bi, faa nga wut musluwaay. Mënta ñàkk. Rawatina nag ñu lay dégg, maanaam rawatina nga am tur. Te tur dafa nekk loo xam ne nii dafa yéeme, ndax xanaa xamoo ne tey gis nga nit da nga tudd tey exemple Médoune wala nga tudd Mouhamad, ñu calculer sa tur, mu am lim bu mu joxe boo xam ne nitu Yàlla ku xëy dana ko wird. Nitu Yàlla ku xeew rek dana jël lim boobu rek wird ko. Ak xoolal tey ñu tudd Mouhamad, chaque jour tey nit dana leen tudd ci julli. Kon kooku tey duggut ci wàllu tur. Xemut foofu nag, ci wàllu baatin dafa am ñoo xam ne seen lim yaa ngi taxaw foo xam ne tey ku xëy da nga leen laal ci wàllu baatin. Kooku nag mënta ñàkk mbiram di am coow, mënta ñàkk mbiram di am yëngu-yëngu, mënta ñàkk mbiram demee noonu. Waaye nag su àndut ak musluwaay rek, damm damm day gaaw.
Ndax biddiw dafa mel ni sondeel taxawaayam, comme sondeel rek la mel. Sondeel ni mu mënee tàkk njëriñ la, noonu la mën a demee tamit ci kaw boo ko tegut foo xamante ne nii am na sécurité. Moo tax doomi aadama tamit da ngay teg sa bopp foo xamante ni, surtout nag bu fekkee da nga am loo bëgg a nekk ci réew mi ñu nekk muy Sénégal, ak ko xool réew mi ni muy doxee, soo bëggee doon dara, il faut nga wut musluwaay. Musluwaay nag dafa am loo xam ne nii man maa la ko wax, kenn am ko kudut man ci Sénégal gii, kenn am ko kudut man. Dafa am benn réew boo xam ne Yemen lañ koy wax, dafa am ay téere yu fa lakkoon, ay kaamil, toll nañ ci 6000 kaamil. Bi mu lakkee ba dëkk ba lakkee, kon taami kaamil yi dañoo takkaale. Bi kaamil yi takkaale, biñ ubbee kaamil, laaya ya nga xam ne ñoo lakkut yëpp, ñun ñu ngi ko téye suñ loxo bi. Kaaraange goo xam ne la, gisuma nit ku ko am, nit di la fexel, doomi aadama di la fexel ci àddina te xamut laaya yooyu yan laaya la. Nit mënut ko ci àddina, nit mënu laa fexel laa wax ci yàq la ci dara te du ne dafa xam laaya yooyu yan laaya la. Te dama ne la nag, dama ne la maanaam 6000 kaamil la ñu lakk ñoom ñëpp ba dëkk bi di tàkk. Bañ lakkee ba pare, bañ xoolee laaya ca lakkut laa wax. Waaw, ku ko amul rek mënoo.
Nga xamante ni laaya yooyu maanaam kaaraange gu ñuy aaraate moo tax safara sa mënu leen a lakk.
Waaw, loolu xam nga loolu sirru la, mag ñi Yàlla daf leen di baaxee woon. Loolu sirru la loo boo xamante ne ni tey ji mag ñi dox nañ ba xam ne comme laaya ba kat lakkut ca safara sax, kon nit bu ko jëfandikoo mën naa ñàkk loru. Waaw.
Mais sëriñ bi, ci wàllum fay wax, parce que ba tey ñu ngi ci actualité, muy li xew ci dëkk bi, muy affaire politique. Politique bi yëngu na, mais bu lu politique bi, tuumaalate bi ci dëkk bi bëri na, ñii naan lii tuuma la, ñii naan lii tuuma. Mais ndax fay wax, sëñ bi, bi nga am ba léegi, maanaam fay coow, mbir jug rek ñu fay coow la ba dootoo déggati ñu waxati ca, ndax loolu sëñ Mouhamed Mokhtar da koy def?
Laa ilaaha Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Billaay, dañoo nekk ci jamonoy wax rek, waaye ñun bu ñu waxatoon sax loolu nit ñi xam nañ ko. Dañ ci amee loo xam ne dama lay wax tegtal li, mais du ma la jox sirru bi ndax ñuy copier dafa bëri. Tegtal bi mooy nga dem ci gédd ak bëy. Boo demee nga laaj borom gédd ak bëy gi ban bëyee fi gën a bëri wax, bëy woo xam ne waxtu wu ne rek mu ngi coow, mu ne la bii la, nga jënd ko. Boo ko jëndee ba pare, mu jaayale la daaj ba, mu jaayale la daaj bañ daan daaj bëy, maanaam fu ñu ko doon xeew, bant bi, mu jaayale la ko, nga jënd ko. Soo ko jëndee nga daal di koy rey. Soo ko rendee, rey ko, saraxe yàpp bi. Booy sarax yàpp bi it, boobu tamit point la, dafa am ñoo koy sarax. Ñi ngi koy sarax mooy ñi Yàlla def mënuñoo wax ak ñi Yàlla def mënuñoo gis, muy gumba yi ak muuma yi. Ñoom nga leen koy jox nag, jox leen ko nag ci joxunu lislaam, mooy sarax leen ko ngir Yàlla. Soo paree, làmmeñ wi moom ngay jël boole ko ak daaj ba nga xam ne moom moo nekkoon daaju bëy ba ak suufus armeel. Secret ba nag bañ ca war a boole du ma ko jox, ak suufus armeel moom ngay boole. Lii képp koo xam ne taxaw nga, nit taxaw ne daf lay tëj tey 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 tey, soo si jotee, boo ci jotee laa wax, gisuma ci àddina ku mën a am kàttanu tëj la kaso, ak ku mën a doon nag laa wax. Su fekkonte ne nit ki dafa fanaan ci boîte di fecc danse musique ba bët set, wala mu fanaan ci jigéen di njaalo ba bët set, ni ma la koy waxee nii, su ko jotee defee ko nii laa wax. Maanaam su fekkoon ne tey, maanaam nit koo xam ne la tey dafa fanaan tey jii ci boîte de nuit di caaxaan ba bët set, su jëlee sirru bi laa wax de, jox ko nit mu daal.
Mais sëriñ bi, ba ci koo xamante nii àtte nañ ko ba tëj ko ba pare, mais est-ce que kooku tamit, kooku génnee ko war naa jafe, ku ñu àtte ba tëj ko ba pare?
Déedéet, ku ñu àtte ba tëj ko ba pare, génnee ko jafewut. Xam nga boo demee ci àll bi ba tey am na luy am, mooy maanaam xambu taal nii di togg añ, xambu taal. Am na benn nag matt boo xam ne nii moom ci matt yi kenn mënta wax a wax taal ko ba mu jeex. Da ngay dugal rek ba mu yàgg rek mu daal di bañ sax moom ci boppam, nga xam ne da ngay jël rek matt la boo xam ne matt bu mag lay ne ci matt yi. Moom waxtu wu ne buy nit di taal, bu bëggee taal bi xam doole da ko ciy boole, waaye nag moom du jeex. Li may wax nag, ñi ci àll bi nekk ci àll bi di toggee matt xam nañ li may wax. Moom matt bu mag lay ne. Boobu nag dafa xam loo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu talzam. Li may wax ci wàllu lasraar la. Talzam yooyu la ñuy booleeg matt moomu noonu. Su fekkente ne nit mu ngi ci biir kaso gi te bëgg a génn, bu ñu ko defalee saafara mu naan ko, du ko fa tuuree ndox mukk ci àddina.
Mbokk mi, dégg ngeen li nga xamante ni sëñ Mouhamadul Mokhtar leeral na ko. Nee naa la nag, lépp loo dégg mu wax ko rek, Jàppal te nga bind te xam ne lu mu jàng la, ndax bi jàng Alxuraan jotee jàng na, waaye Yàlla dafa dogal mu dem def li nga xamante ni mooy gëstu ba Yàlla may ko ci lu bëree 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 bëri. Numéro téléphone am jël 77 la 662 40 76, mooy numéro yooyu daw ci écran bi, 77 662 40 76. Sëñ Mouhamadul Mokhtar di kàngam, di ndaanaan, waaye di bindkat, waaye di borom xam-xam. Dina yëngu ci li nga xamante ne mooy mocc, dina yëngu ci li nga xamante ne mooy xas, dina yëngu ci li nga xamante ni mooy sunguf, dina yëngu nag ci li nga xamante ne mooy xaatim, waaye kurus ak xalwa. Sëriñ bi, ñu waxtaan nag ci li nga xamante ni mooy seet. Seet nekk mbir moo xamante ni am na ñu ne istixaar moo gën, ñii ne seet moo gën, am ñuy seetee ci ndox, am ñuy seetee ci suuf, am ñoo xamante ni nee nañ big. Waaye yow dégg nañ nit dalay woo nga ne ko kuppeel tuuti woowaat ma, ma wax la, te boo ko waxee day jàpp ne dañ ko nettali seen mbir. Loolu moom yan la ci yi ma lim nii?
Waaw, wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa la Yàlla wax ci Alquran. Mu ne ngëneel ci sama loxo la ne, man Yàlla maa koy jox ku ma neex. Te nag bu fekkee ne yaa ngi tàllal sa loxo chaque jour di ñaan koo xamante ni sax du Yàlla, bu yàggee mu deg teg sa loxo dara, waxuma la ak Yàlla. Loolu nag may Yàlla la. Ci année ci li ma fàttaliku, maa ngi fàttaliku jamono bi nga xamante ne ni songu nañ Amérique, ay avion dal ci seen building yu mag yooyu noonu ñuy toj. Booba mu ma fekk maa ngi nekk si suma ron baay. Jamono jooju li ma bind ci lixlaas, maanaam ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, ëpp na 313. Jamono yooyu nag laa commencé nag di yëg loo xamante ne ni xam naa ne loolu ci suma borom rek la jógee ko. Seet dafa am benn point bu ci nekk. Gis nga, ma wax la benn mbir tey. Nit koo mënta xam biddiwam fu mu taxaw, mënoo koo wax ay aajoom. Nit koo xamut biddiwam fu mu taxaw, mënoo koo ñaanal Yàlla mu nangu. Nit koo xamul biddiwam fu mu taxaw, mënoo koo jox cangat sax mu jëriñ ko. Ndax da ngay gis ne léegi nit ñi dañuy liggéey di daan son doole di ut, nga gis kuy fayee ko ay millions weer bu dee, bu ko téyee ci loxoom balaa bés bi del si mu jeex. Xam nga loolu lu koy waral? Loolu biddiw bu daanu moo koy def.
Kon daal biddiw moo nit.
Ah, yow xooloo fi mu nekk nii tey, nit ñi bu ñu commencé xëy di liggéey tey, suy jant bi di génn nii, nit ñi di génnee di dem, gisoo ko ni muy gaawee, ak buy jant bi di dugg, nit ñi delloo seen kër yi. Biddiw bu fenq nag, su fenqee nit ki am bi dafay yomb, parce que biddiw bi mu ngi mel ni yow ni ngay duggee sa néeg tey, soxla fa dara, dugg contact lampe bi tàkk, ni ngay gisee noonu mbiri li nga soxla, noonu la biddiw di def ci wërsëgu nit. Su fekkee ne nag yow dugg nga ci sa néeg, contact lampe bi tàkk, ni muy lëndëmee, su fekkee ne biddiw bi daanu na, noonu la sa mbir di mel. Wërsëg, xaalis bi du taxaw sa loxo. Bëri na nit du ñàkk wërsëg. Yàlla moo ko wax ci Alquran, moo bind doomu aadama wërsëgal ko. Wërsëg wi nag wërsëgal naa ko, du doomu aadama gi maanaam kii dafay am, déedéet, ñëpp am wërsëg. Koo gis ku nekk mbiram jafe rek, biddiwam moom moo lëndëm. Lëndëmaay biddiw bi nag, li ma la wax rek, biddiw tey boo taaloon sondeel mu daanu rek day fay. Su biddiw bi daanoo rek, su biddiw bi daanoo rek nit ki wërsëgam dafay jafe, day liggéey ba bëgg a dee du am dara. Loolu nag il faut nga tase ku mën a xam biddiw te teg ko ci seet foo xamante ne ni du nekk sax li yenn mbokk sëriñ si di def. Dëgg la, xam-xam la, waaye dafay gën a garanti, ndax moom dana la wax lan mooy solution. Te mbir mi tamit loolu daf ci am solo, maanaam théorie bi baax na, mais pratique daf ci am solo. Pratique tamit daf ci am na solo, waaye nag nga def loo xam ne ni dafay indi solution ci nga xam ne ni moom moo ñëw ci yow di la ñaanal Yàlla. Te dama la wax ne la tey jii nit ñu bëri tey jii ni ma lay wax ne ñu ngi koy jàmbat, ñu ngi xëy di dóori waar, di liggéey, di daan seen doole, waaye mënuñoo am dara. Te pourtant ay borom wërsëg lañ. Nga sangu ba bëgg a dee, daf nga sarax ba bëgg a dee, waaye il faut que rek code bi moom mooy biddiw bi. Foofu rek la mbir yi mën a jaaree. Te biddiw day am sarax, te moo gën a gaaw ci taal doomu aadama. Bu njëkk mag ñi 1968, 70 ba 80 ba 2000, ci jamono sëñ Abdou Lahad ak sëñ Fallou ak El Hadj Ibrahima Niass, li ma lay wax ni laaj ko mag ñi, amul kenn ku daan sukk seen kanam di leen ñaanloo Yàlla te boo demee sa mbir du dox mukk ci àddina. Ñooñu nag biddiw lañ daan ñaanee Yàlla. Xaraf yi gàtt lay nekk wala baat yi nekk yu gàtt, waaye buñ la ko tëflee rek, boo demee sa mbir baax. Loolu nag ci wàllu biddiw ngay xam pour mën a taal mbi jafal mbiri nit ki mu dem.
Sëñ bi, biteel bi laa bëgg ñu waxtaan ci, parce que biteel bi tamit ñi ma koy réclamer bi may ñëw bëri na. Mu biteel boo xam dégg nañ ne da nga koy liggéey, lu ndaw la nag, waaye day faj 99 jàngoro ci doomu aadama. Ñi koy réclamer bëri na, te ñi ciy gis seen bopp bëri na. Ci wàllum faj, sëriñ bi, ban secret nga yor ba bëri na tawat yoo xamante ni nit ñi duñ ci teg tànk, duñ ko nangoo laal, te sa biteel bu ndaw boobu rek daf koy saafara?
Sa secret ci faj.
Xam nga loo gis rek lijaaba moo koy doxal. Lijaaba xam nga mooy lan? Mooy tey nga mën a cuq oto bi rek taal rek mu tàkk. La koy taal noonu mooy lijaaba. Loolu la mag ñi di wax sirru. Jaamu Yàlla rek moo koy may nit. Bëri na nit ku tawat oo ma téléphone, booy jeexee sa tànk avant ngaa ñëw sa kër, avant ngaa egsi suma kër, boo jeexee tànk sa kër avant ngaa egsi suma kër, soo ñëwee maanaam du dafay mel ni yow yaa ma jàmbatoon feebar. Lépp mooy teggee ko. Su fekkee ne lépp dañu it boo agsee ba boo ñibbee sa kër bu la neexee doxi say soxla. Loolu nag ndimbalal Yàlla la. Ba tey ci wàllu butéel boobu, ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen jabar yi fii ci réew mi dem bitim réew, ku ko ci am sa jabar góor gum jàkkaarloot mu bëgg a njaaloot moom bagage am du dox. Jigéen ju la jàmbu, jigéen ju la jàmbu wan la ginnaaw ndax da nga naan am te amoto wala am ba demee noonu. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, soo ci jotee beneen góor ci àddina du ko takk. Mukk ci àddina.
Dafa rax moom.
Waaw, dafa rax zulmaan yu, maanaam dafa rax secret zulmaan yu.
Kon du Alxuraan.
Ah kañ, Alxuraan la, Alxuraan ju wóor la sax. Waaw, sa waay laay yi sax ñu ngi koy boole ak ay yaxu xaj ngay sangu. Yaxu xaj day ànd ak laay ci wàllu sirru. Li may wax ñi borom xam-xam bi xam nañ ko. Yaxu xaj wala yaxu tan day ànd ak ay laaya ci wàllu sangat ñuy sangu. Loolu secret la, loolu beneen affaire la bu mooy kaamil bi nga xam ne nii Yàllaa nga ko dëpp pour nit ñi di ko jàng.
Bayre tubaab, bayre tubaab bëgg naa ñëw ci sànq, waxoon nañ ci bayre, mais dafa am bayre boobu spécial, dégg nañ da nga koy liggéey te nit ku weex rek moo ko tax a jóg. Bu ñëwee tubaab mooy naar wala tubaab, moo xam muy nit ku weex nga xamante ni boo ko takkee nit ku weex du am ci yow sago. Lu bari nag moodu moodu yi ñoo ko fii jël si andi ci leeral.
Juróom-ñaari balu fetal yu tàkkandoor, juróom-ñaari balu fetal yoo xam ne dañoo tàkkandoor, mais ñu ngi tàkkee ci bëccëg gi, maanaam fu naaj bi tàngee, fu naaj wi tàngee xam ne dafa weex, ñëpp a ngi gisante, lu waaye sol nga gis ko. Foofu la ñuy liggéeyee kii boobu, bayra boobu, bayra tubaab boobu. Boo ko amee, maanaam doo jëflante sax ay nit ñu ndaw, déedéet. Nit ñi waaw, ñi Yàlla may dëgg dëgg rek ngay jëflante fu mu mën a nekk ci àddina bi nag. Loolu moom lu leer, lu leer, loo xam ne nii sax maanaam wax ji jarul muy mu ci bëri. Waaw, ndax lu wóor la, lu wóor la loo xam ne nii kuñ ko tuuf daal boo demee da nga xam ne am nga loo xam ne nii amoo woon ko.
Mbokk mi, dégg nga ni ko sëñ Mouhamadul Makhtar waxee. Jëlal numéro téléphone am 77 662 40 76, 77 662 40 76. Numéro bi moo nekk noonu ci suuf écran bi. Ki ñu dalaloon tey muy jàmbaar di Afis, nee naa la lii muy def di ñaan Yàlla daf koo dond, waaye dond rek wóorul. Keroog ba mu dondee dafa dem ba toll benn âge bi, waajuram yebal ko mu génn dugg ci dëkk Afrique yi nag, daal di gëstu, gëstuwaat li nga xamante ni mooy reen, gëstu li nga xamante ni mooy xas, gëstu li nga xamante ni mooy xànc, gëstu li nga xamante ni mooy takk, gëstu li nga xamante ni mooy nopp, boole ko ak la mu dond woon, waaye boole ko ci la mu jàngoon. Muy sëñ Mamadou Mokhtar moom lañ dalaloon. Numéro bi mooy daw noonu ci suuf. Sëñ bi, sa kàddu gu mujj, ana la ngay tàggatoo ak looy ñaanal réew mi ci mbas mii fi dugg muy corona bi?
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu am benn baat boo xam ne moom la nit mën a ñaane Yàlla rek, ñaana nangul ko, muy astaghfirullah. Lim bi mooy 1947, 1947. Boo demee nag laajal mag ñi jamono bi 1947 jotee, diggante sëñ Fallou Mbacke ak El Hadj Ibrahima Niass naka lañ meloon ci jamono. Boo gisee mag ñi rek laaj leen ko. Baaraam bañ tollee ci limu istixfaar ci 1947, demal nga laaj ñi fekkee démb rek wala histoire Sénégal, nga laaj leen diggante El Hadj Ibrahima Niass ak sëñ Fallou seen mbir naka la meloon ci jamono wi. Mu nekk adat boo xam ne ni bëri na tur Yàlla yi nekk ci biir istixfaar boobu noonu. Ci astaghfirullah ay tur Yàlla yu fa nekk. Bu Yàlla dogalee buñ gënee yaatal incha Allah ci ay jamono dinaa la ko andil. Mais képp ku xëy rek bala ngaa dem fenn, su fekkee bëgg nga sa journée neex, li jamono di jafe-jafe jafe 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 jafe, nga xam ne bu ñu eboo ñu ne liggéey mayeetut sa xaalis parce que temps bi dafa gàtt, soo xëyee defal astaghfirullah 1947, 7 ngay def, soo paree def 40, def 900, def 1000, ñaan Yàlla ne ko: yow sama borom, man sa jaam bu xeebu ba tuuti, maa ngi lay baalu suma mboolem bàkkaar yoo xam ne xam naa ko ak yu ma xamut, yu feeñ ak yu nëbbut yépp. Maa ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaa aji jégalaa ko ni ko jégal ma ko. Képp ku ci sax de waat naa ci Yàlla ne doo wax kenn soxla. Di leen gërëm nag, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ci réew mi jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu ko. Di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yépp, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex. Am na nag lu may waaj a joxe ci xibaar ci ñeenti kilifa yu ma gis, ñaar ñi jigéen la, ñaar ñu góor, ci wàllu aada ci réew mi.
Gis naa ci yoom loo xam ne ni beneen jotaay incha Allah danaa ci wax bu neexee Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.